Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Bawal Média TV. Te nag ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol, ci Paleen, ci pencum Paleen, ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy amal tey, muy sorne xasida spécial la tey bu Mbàkke Bawol. Yaakaar naa ne ku gis ku ne xasida ne alxuraan ne Serigne Touba. Jàpp naa ne Serigne Touba ni mu meloon ci alxuraan ak ni mu meloon ci xasida. Tey nag ñu ngi fii ci waañ bi, jiital li Serigne Bàcc Ñaa, muy ñu fas yéene koo jox rek micro, bu ko defee mu nuyoo, mën a dugg jox incha Allah. Bàcc, ñu lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, santaat Yàlla bu baax rek, julli Seydina Muhammad, ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, ak sëñ Amdi Modou Mbenda ak njabootu maam borom Tuubaa ak taalibe yi. Di ziar waa Baol Média gépp, di wax ni dal leen ak jàmm. Ñëw ngeen ci waañu Hadaayaqul Fadaayil, mbooloo mi taxawal bisub xasida bu Mbàkke Bawol, di ko def at mu jot. Ren mu tombeek le 27 décembre 2024, ñoo ngi fii ci waañ.
Macha Allah, yaakaar naa ku ne waañ moom na bernde. Ana nañu programme liggéey bi?
Waaw, bernde yi daa mel ni démb la tàmbali woon. Démb ci heure bii fekk nañu pare añ. Bin añee ba pare song reer bi, bin reeree pare tey bin xëyee xëy ci ndékki yi, bi ndékki yi pare fi ndool ñoo ngi ci añ yi, daanaka pare na. Buñ añee ba pare xéewal yi ci war a topp topp ci, bu ngoon jotee ñu joxe reer, bu 22 heures ñu ñaan. Ci côté bernde yi moom noonu lañ ciy doxee. Daa mel ni nag dara manqué wut, ndax nit ñi sax lu ne la ñuy defar di indi, ñii dañuy defar ay xéewal di indi, café, beignet, lu ne, boole ko ñun xéewal yi ñuy taxaw fii ci waañ wi. Kon dafa mel ni fii ñu nekk nii dara, xam naa sax loolu dama ciy xaw a mal placé, ndax jëriñu waañ yi ñoo ma séq nii, muy Serigne Cheikh Ndiaye ak Serigne Gora Gueye. Xam naa ñoom ñoo ci gën a mën a yaatal sax, ndax jëriñ ji sëñ Bàcc daa am empêchement léegi génn, bàyyi leen fi ñoom ñaar ñi nga xam ñoom ñoo taxaw liggéey bi. Ñooñu foofu sax du ma fi sore, ñoom ñoo ci gën a mën a leeral. Waaye daal li ma lay xamal mooy bis moom benn bis la ci Mbàkke, ren la fukkeelu at ak juróom benn ñu koy def. Wax dëgg Yàlla, saa su ne bii ñëw ren day gàccaal bi bu daaw bi. Kon ñun ñoo ngi ciy gis lu kawe njort. Waaw, bu dee côté waañu nag maa ngi ciy jéggul sax, wul ma ci woon wax dara, ndax jëriñ ñoo ci gën a xam dara daal. Waaw.